Gaynde Macky, ñu ngi lay déglu. Yaa ngi si jàmm? Yal na la sunu borom may xolu muñ.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar, ah, maa ngi leen di ziar live bi yëpp. Vraiment maa ngi leen di ziar bu baax, soo ko di rafetlu li nga def, parce que li nga ma defal nii du man kese, ndax man su may yëg sa live ñeme la, parce que ñun jigéen ñi ngay défendre. Bi nga gisee lii mu naqari, danga maa vocal ne ma: "Gaynde, lan moo xew?" Ma ne man de waa Pastef ñoo ma bëgg Wini Pandé, parce que wut nañ ma ay at nag. Depuis 2021 amul góor gu ñu fayul pour mu ñëw ci man. Ñoom ñoo yéeg sama live di ma ko wax: "Gaynde, da nga am ñaan, parce que joxe nañ xaalis bu nekk pour am la." Parce que Seydina Muhammad, ki ñuy wax kii bu Sonko te mu nekk Casamance, Bignona la nekk, moo dugg sama live ne ma: "Ñu ngi lay wër ay at pour Wini Pandé la, mais da ngaa am ñaan." Yaa ngi dégg? Ba tey nag ma am ñaan, parce que Zal Diop mii mbëggeel kese moo ñu boole woon. Ma gëm ko, mu gëm ma, ma gëm ne góor gu baax la. Man ñàkkuma fayda, wayadi wu ma. Ñoom Pastef xam nañu ñàkkuma fayda, wayadi wu ma, parce que su ma woyade wala xaas jiital ma, ku ne andi ci man ay millions, lijjanti wu ma ko. Kon Zal Diop bu nekkee sama copain 3 ans ñu dund ko, ma xam ne jikkoom neexatuma, ñoo ngi dund, mais li may fen mu ngi commencé bëri, ma reculer bàyyi. Mu nekk nag relation wu 3 ans, sama mu xam suñu waa kër, ma xam ay waa këram.
Gaynde Macky.
Waaw.
Fi ma bëgg nga dooree ko mooy yow, kañ nga xamante ak moom ak fan ngeen xamante? Ci TikTok bii wala bi muy nekk Sénégal ngeen xamante, wala nan ngeen def seen connaissance, xamante fan la jógee?
Ci TikTok bi la ñu xamante. Bi may jaay daawaati jéeg, parce que am nañ 3 ans. Bi may jaay mu yéeg jënd, encouragé ma, commencé ma wax biiwam, wax ma fi mu dëkk, Ndar la dëkk, Njolofeen. Si gaal gi la jaar génn dugg Maroc. Yaa ngi dégg? Mu expliqué ma lu bëri, terewul ma ñeme ko. Ba pare profil WhatsApp am deful, profil TikTok am defu ci woon Sonko, montre la ci defoon. Montre am bi nekk ci profil WhatsApp am moom la defoon. Mu nëbb ma du nitu Sonko. Mu won ma yërmande, won ma mbaax, won ma bëgg ma, mu jàppale ma nag côté bu nekk. Man tamit ma jàppale ko côté bu nekk.
Jàppale bi mën nga ma wax comme ban façon jàppale? Dala doon may xaalis?
Daf ma doon fayal Sama daf ma doon may xaalis bu weex tàll, Di ma fayal samay location, di ma may xaalis.
Di la fayal say dara wala?
Tabaski bu jot mu jënd ma xar bu 200 000 wala bu 150 000. Yaa ngi dégg? Ñu dund mbëggeel pire, ñuy waxante vocal pire, parce que musuñu gisante 3 ans yëpp. Mais Soxo, maa ngi lay waatal ci Yàlla, musuma ko won sama yaramu neen. Zal Diop amul samay taat. Barke Arxuraanu Karim, ci live bii laa nekk di wax. Amuñu samay taat ci àddina. Moo tax ma jël kaamil waat ci Yàlla ne dañ ma montageal ay taat. Vidéo yi ma fa woddoo sër nag, man la maa lëmbalu neex yónnee ko, parce que boobu dañ doon génn.
Waaw.
Nekk ñaar ñu bëggante.
Ak bi sa Ween yi génnee noonu.
Ñaar ñu bëggante, mu ba def samay vidéo envoyé ko ko, man maa ko ko envoyé man. Mais à part ça, ñoom mënuñu génnee dara ci man lu bon wala lu ñaaw, parce que vidéo yi
Kon moom Zal Diop xanaa daaw leen def appel vidéo?
Appel vidéo, damay sañc ba jekk, toog tegle samay tànk, toog jàkkaarloog moom.
Mosoo ko wan sa data?
Musu, barke Seydina Muhammad, musu koo gis.
3 ans.
Barke Salatul Fatiha, bu ko gis, bu ko amee na ko wone, te bu mu doon montage. Bu ko amee na ko teg, te bu mu am montage na ko teg. Barke Seydina Muhammad, man yow man soo ko wayadiwuma te duma xale ma ko
Non, loolu bokkul ci waye di ma sœur.
Non, xaaral, xaaral, xam nga lu tax? Déedéet. Man damay sóoraa parce que kilifa laa, damay sóoraale sama bopp.
Bokkul ci waye di.
Man mun naa génn ak yow 50 ans, loo bëgg a xam si man doo ko xam. Yàlla bindee na ma noonu. Man génn nañ 3 ans, yaa ngi dégg? Sama data musu see tiim, ngeen baal ma ci kàddu gi, musu koo xool. Sama ci su ween mus naa ko won appel vidéo, mais defuma vidéo wane samay cër di ko won Zal Diop. Ma leeral ko fii ci live bi.
Noo ko wanee woon say ci su ween? Mooy yi nekk ci yére bi noonu?
Waaw.
Wala dañ ko defal nii génneel ko ko? Angay ne.
Soko, xam nga man dama bëgg ñu sérieux quoi.
Non, man dama sérieux, nekkuma di saaga, nekkuma di reetaan.
Déedéet, doo saaga, doo saaga, parce que li may wax daf ma ñor.
Man dañ ma bëgg a
Mais man mii li may wax man daf ma ñor man.
Waaw, dañ ma bëgg a génne toile bi, dañ ma bëgg a humilier, dañ ma bëgg a yàq.
Xoolal, dañ la bëgg a humilier, ma xar sama tànk tubéy taxaw ci loolu. Du la humilier.
Waaw, léegi man
Mais dëgg man Soko.
Waaw.
Dëgg moom, wax dëgg Yàlla, man dama ko bëgg.
Soko musuma woo appel vidéo.
Gis nga docteur, boo demee hôpital nga bëgg a faju, docteur bi da nga koy bu fii di metti, da nga koy wax fii metti. Boo ko bu fekkee sa bopp mooy metti, nga ne ko sama faar yi ñooy metti wala sama tànk yi, du la mën a faj. Maanaam man en tant que góor Yàlla nekk Europe, ah, da nga may déglu tuuti rek nga xam li tax may wax. En tant que góor Yàlla, man ma nekk Europe, man am gel, gel bi nekk Sénégal wala mu nekk Allemagne, mais attends, 6 mois dinañ ko nekk man ak yow te du ma gis data bi, du ma man du ma kii am sa envie. Xam nga tamit ku wax mbëggeel wax sexy, ku wax amour wax intimité, ndax ki la Yàlla booleel tey kooku moo lay xamal lu la sa ndey ak sa baay xamalul.
Soko, xaaral, Soko, xaaral ma expliqué.
Yow it nga xamal ko lu ko ndeyam ak baay xamalul. Su gore woon du yegg si fii. Ñàkk a goreem da ngay wax ni d'accord.
Léegi déglu ma expliqué la ba mu gën a clair.
Maa lay déglu, ok.
3 ans yooyu mu génn ak man, musuñu gisee.
Te Masul gis dara.
Musuñoo gise ba pare ma wax la loolu.
Waaw.
Musuñoo gisee, musul ñëw Sénégal 3 ans yii. Musuma def yaramu neen waxanteeg moom appel vidéo.
D'accord.
Soutien laay sol. Mu ne ma won ko sama ween, soutien laa sol. Am na ko ci man. Parce que mbëggeel la koo jàppoon, jàpp ma xaw astafurlaa, xaw ma sax ndax mbëggeel mus na nekk ci moom.
Non, Mbëggeel la, mbëggeel la, li ci jig mbëggeel, xoolal jigu ci leneen.
Yaa ngi dégg?
Est-ce que xam nga ni
Mais samay taat laa la wax, samay taat moom Zal Diop amu ko ci àddina. Loolu bu ko
Mais arrêté leen appel yi yéen tamit.
jox na leen ko. Loolu bu ko amoon jox na leen ko. Man damay leeral rek parce que am naa droit leeral ba pare continuer combat bi, du toj seen dëfal ndey benn ba benn. Ñoom xam na ne luy ragal newul ci man. Gaynde gii man mënuñu maa génnee toile bi. Pexe bu nekk nag def nañ ko, ndax man ma défendre Macky Sall crime la ci réew mi. Man gaynde Macky, man ma défendre Macky Sall crime la.
Déedéet, am nga ci droit. Déedéet.
Lu tax ñu bëgg a di acharné wu ñu ci man chaque fois, chaque fois? Parce que maa ngi leen di bëgg a rey. Li may def dama ko mën, damay dagg seen xol te duñ ci mën gàtt. Lii yëpp li ko waral mooy pour effacer ma te mënuñu ko. Man kenn mënumaa effacer toile bii. Eh, kii dañu doon génn, yaa ngi dégg, foruma ci mbedd bi, foru leen samay vidéo ci mbedd.
Déedéet.
Ko àndal 3 ans, ko àndal 3 ans, jël ay audio, amatul lu ñuy joxe, mu jël ay audio intime yi ñu doon wax, mu koy joxe, gars yi di ko teg ci ay live. Loolu ban njëriñ la koy jural? Lu ñu bëggoon mooy ma toog di victimiser wu, di jooy, di xaru. Eh, je suis bien.
Non, yaa ngi baax. Man bi ma la wooyee téléphone sax da nga doon reetaan.
Victimiser wu ma, jooyu ma. Eh, ay soskat ngeen yéen waa Pastef, ay duulkat ngeen yéen waa Pastef. Bëggu leen kenn, seen bopp rek ngeen bëgg. Li ngeen di bañ ñu koy wax mooy ki fi fen ba fay 200 millions, ki fi fen ba kat rakku jàmbur ñu pelent ko mu bañ a wuyu ji, woote résistance, combat mortel. Ngeen génn di ko xeexal, ngeen taxaw ne askan bi ngeen di xeexal te xeexalu leen askan, moom ngeen doon xeexal. Loolu ngeen di bañ a dégg, da ngeen di yeewu di ko dégg. Dafa duul ba fay 200 millions, dafa katt ay xale yu ndaw ñu pelante ko, mu daw laqatu ji Casamance, ñëw di woote combat mortel. Ku dee sa yaay juraat. Caga la, bandi la, woyu la, góor jigéen la, ci bun lay katt xale yu jigéen ñi seen leader. Loolu ngeen di bañ a dégg. Lan mooy problème bi? Nee naa leen man samay mbokk rek ñoo ma jaaxal, mais jàkkaarloo ak yéen di saaga seen day suba ba ngoon dama koo mën, mais samay mbokk lay xool chaque fois. Pour leeral nag sénégalais yëpp, tous les vidéos yi ñu génnee awra dañ koo monté teg ko sama kaw. Vidéo yi ma woddu sër teg samay fer di lëmbal man la.
Waaw.
Parce que sama copain la, maa ko koy yónnee ak plaisir. Ñu bàyyante, amul dara lu muy wax mu ne dama koo wor parce que waruma ko bàyyi. Moom mooy kan? Gis naa ne suñu diggante neexatul. Gis naa ne suñu diggante moom mooy fen.
Mais lu tax nga bëgg ko bàyyi? Lu tax nga bàyyi ko?
Parce que dafa ma commencé woon fen, dafa ma commencé woon fen, lu mu wax du ko def. Ma laaj ko: yow da ngaa xamanteeg Fall Paradise? Mu weddi ko. Da ngaa xamanteeg waa Pastef? Mu weddi ko. Ma dem xam lépp, tegal ko ko, mu bañ, ma génn ci moom.
Ci la jël vidéo lëmbal yi sa Fall Paradise la ko njëkk a yónnee. Fall Paradise la njëkk a yónnee vidéo yi.
Waaw.
Kooku def ci code, ñemewu koo génnee. Depuis octobre. Mu ñëw fekk doomu caga bi visa info lafañ international bi jox ko ko. Depuis un mois ñu ngi ciy acharné wu de, waxuma. Ñu xam ne lii safuma, ñu doog a andi ay bajo yu ñu montage ne man la. Man kenn du ma takkal parce que sama làmmiñ bi damul. Dotomuma te dama mën a wax lu waay wax ma lekk say wax ñëw toog. Zal Diop nag, yow waajal. Bu nekkee naa la may virgule. Lu mboojee ni waalo waalo yi raxasoo ma naan ko. Zal Diop, dangaa mën. Sa papa Lebu Diop, sa yaay Marème Diagne, dinaa teppi seen dijjaw ndey ba Ndar géej boobu, Njolofeen boobu nga dëkk. Yaa ngi dëkk Ndar ba Njolofeen. Nee naa leen man su ma bàyyee wax ji rek samay mbokk ma sonal, bul live, bul wax, mais man damaa war li ma man damaa am lu may wax lu bari. Man damaa am lu may wax lu baree bari lu ma war a wax te dama koy wax ba pare ma doog a toog jàpp sama bopp soko. Foogoon naa nag góor gu baax nga. Foogoon naa góor gu suturaal jigéen nga. Foogoon naa góor gu gën ci góor ñi.
Jël wax turam balaa ñoo foog ni man la. Zal Diop lay wax.
Zal Diop, góor gu gën ci
Dangaa wax Soko ba pare di wax loolu moo tax.
Zal Diop góor gu bon la.
Ku la wàccee loo ki nga wàccee.
Zal Diop góor gu bon nga.
Ayca gaynde, ñu ngi lay déglu. Sénégalais yëpp ñu ngi lay déglu. Du man ngay leeralal. Sénégalais yi ngay leeralal. Man damay tourner micro bi sax may la déglu la ba nga pare.
Waaw, maa ngi leen di ziaraat bu baax a baax.
Ñu ngi dolli ziar bu baax.
Man li may wax rek moom laay waxaat. Zal mi, Zal Diop mi nekk sama diggante ak patriote yi. Nekkul ne damaa wax lu bon wala damaa jëf lu bon wala damaa sàgganeeg sama bopp. Déedéet. Zal Diop mi jël vidéo di ko envoyé waa Pastef.
Waaw.
Foofu laay leeralee, après ma wàcc. Mooy Zal Diop dañoo sama copain la woon, ñu ànd 3 ans, mu xam samay mbokk, ma xam ay mbokkam.
D'accord.
Ñuy waxtaan waxtaanu secret, di dund mbëggeelu secret, parce que mosuñu gisee, parce que mosul ñëw Sénégal. 3 ans yi ñu xam ne yëpp ñëwul Sénégal. Yaa ngi dégg, mu taxaw ne envoyé ay vidéo yi nga xam ne maa woddu sër di lëmbal, maa ko ko envoyé parce que sama copain la woon, di ko jox plaisir, di kontaan ci moom, di ko bëgg, moo tax ma yónnee ko ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais waa Pastef bu ñu jotee ci xeex bi, dañoo jël ay vidéo monté ko, def ci ay taat, nit ku waddu save di wane ay taatam ne man la. Ma génn téye sama kaamil waat ci Yàlla ne du man. Parce que man samay taatu nen yónneewu ma ko Zal Diop ba mu koy teg ci réseau yi. Bu nekkoon samay taat, sama kanam da ci naan ñongu. Mais dañoo jël vidéo jàmbur ñëw teg ko ne man la. Ma jàpp ba set yor sama kaamil waatal ci Yàlla ne leen du man. De fu mu yem neex te damay wàcc arxunaan ne du man. Léegi guerre politique la lañ ci dugal. Dañoo jël sama bi vie privée boole ko ci politique bi ma nekk.
Muy lu ñaaw.
Safuma parce que li ñu bëgg duñ ko am si man. Lu ñu bëgg ñoom mooy man duñ ko am si man. Man dañoo bëgg acharné wu pour yàq sama vie, pour toroxal ma, pour weer ma, pour ma génn daw. Dawuma. Nañ ma may rek ma leeral, après ma wàcc.
May leen ko mu leeral rek, bu paree dina wàcc.
Waaw, parce que tamit foog ma leeral parce que wax ji vidéo yaa ngi viral.
Mu ngi
ñu ci boole vidéo, audio, dañ cee boole audio boo xam ne maa ko envoyé Zal Diop. Ma ne ko samay vidéo intime yi ngay jël di leen ko envoyé, intime mooy sër bi ma woddu def soutien di ko feccal, intime la.
Intime la, waaw.
Loolu laa jàppee samay photo intime la parce que privé la.
Tijjee ngoo sax intime la.
Yaa ngi de, ñu jël audio boobu boole ko ak vidéo taatu nen bi di ko partager gars yi ne sama taat la. Zal Diop ci àddina musul yor sama taat. Jëlal numéro bi nga ne ko fang ci live bi, ñëpp woo ko, ba amee ay taat na ko teg ci table ji. Parce que man mag laa, man magum jëmm laa, kilifa laa.
Bu ngeen ma jox
Li may génn moom yëpp maa ngi sóoraale sama bopp ah.
Numéro Zal Diop dama ko partagé.
Envoyé naa la numéro am.
Ah d'accord.
Envoyé naa la numéro am.
Waaw, vas-y.
Yaa ngi dégg. Li may setal rek mooy jëf ju ñaaw ju ñuy wax ak yu bon yi ñuy wone du man, loolu kese laa am pour leeral sénégalais yi.
Won na leen samay vidéo foruñ, won na leen samay vidéo foruñu ko ci mbedd. Samay vidéo ki ma bëggal te laa ko yónnee, muy vidéo fecc yii luy la am ci man, amul leneen. Audio intime nag yi ngeen di génnee man ak moom, loolu moom moo war a rus moom, waaye du man. Comme moom bu nekkee xaj nekk doomeram ba politique jaral ko mu weer ma wala di yàq sama der, addinaa ngi noonu, moo ngi noonu. Duma ko baal ba àdduna jeex man Gaynde Macky, parce que amoon ci moom confiance ak wóolu ko ak gëm ko moo taxoon. Yàlla suturaal ma, musuma ko wan sama yaramu neen laa la wax, vidéo sama yaramu neen di ko ko won, wala appel vidéo sama yaramu neen di ko ko won, du ko am. Damay sañse ba jekk toog.
Mais ban numéro nga ko daan faral di jotee? Zal Diop bi wala Zal bi kese?
Lan?
Ban numéro nga ko daan jotee? Zal Diop bi.
Am na ñaari Zal, ñaari numéro am yëpp am naa ko, naa la jox beneen numéro bi.
Ñaari numéro yëpp yore naa ko. Woote naa ci ñaar, maa ngi woote ci ñaar yëpp, mais moom day communiquer rek moom it.
Waaw, parce que live bi viral na, waa Ndar Njolofeen jot nañ ci, képp ku dëkk Ndar Njolofeen jëla photom nga ne taf, ñoom ñëpp a ko xàmmee, Zal Diop mii la. Politique moo tax mu asarne sama kaw, bëgg a yàq sama der moom Zal Diop. Moo tax ay noppam dina fatt, parce que yëfu jaam la def, yëfu góor la def. Man nag li may leeral sama ñi ma bëgg, di leeral ñi ma gëm, di leeral ñi ma sopp ak samay mbokk, vidéo yi ñuy wane seeni taat du man, musul nekk man. Loolu kese laa am pour leeral. Te Zal Diop defuma ko li tax mu weer ma, dañ doon ànd bàyyante am, mu ne lu tax ma koy bàyyi, waruma koo bàyyi parce que teg nañ suñu projet de mariage. Ma ne ko parce que gëmatuma la, dangaa bëri bëri ay li ngay fen di wax te doo ko def. Xuloo wu ñu xeexuñu, bàyyante rek la. Mu jël samay audio yi ñuy wax ak intime joxe ko, samay vidéo yi may fecc joxe ko. Lii kese la, amul leneen. Samay copines yi may àndal ñëpp a ko xam, am ay numéro am. Biñ ko ko woowee dañ ko ne yow vidéo yi muy def taatu neen yow la, mu ne du man, lii ma def sax dama koo rëccu. Appel la woon te kooku enregistré wu ko. Bu ko enregistré woo dañ koy teg ci live bi ñëpp di dégg. Nee na yoruma benn taatu yaramu neenam, moom moo ko wax. Man nag bu nekkee politique jaral neen ngeen acharné wu ci man. Politique jaral na leen depuis 2021 ba tey ngeen topp ci ngeen benn Gaynde Macky bii.
Gaynde.
Bàyyi naa ak Yàlla noo xaaral su ko ma daaneel.
Yore nga, non, dama am lu am solo lu ma la bëgg a fàttali. Xoolal, yow yor nga kooyu Zal Diop.
Duma ko wone.
Mais lu tax doo ko wane?
Non, parce que xeex bi depuis octobre Non, doo déglu ma ya, jàpp ma woon dina yegg si fii, moo tax ma supprimer ko.
Mais ku la yàq yàq ko.
Jàpp ma woon ne coow lii moom am na xol di ma wini pande ndax politique, ma supprimer ko. Def na yaramu neen di sangu salle de bain yónnee ma ko, toog na kaw lalam di mballu yónnee ma ko. Man jàppoon naa ne du yegg si fii, ma supprimer lépp.
Mais est-ce que dugg nga yow, dugg nga ci sa ci corbeille bi, éliminé yi fi mu nekk du gaaw a dañ de, duggal foofu comme geeru taat la.
Soko man damay wax li may wax, ma pare ci li des, Yàlla atte ñu. Xam nga lu tax man may wax? Parce que yegg naa fenn fii, am na ñu ma bëgg, am na ñu may suivre, am na ñoo xam ne nelawuñu, am na ñoo xam ne dañoo am naqar parce que li ñuy acharné ci man dafa bëri soxo.
Massa massa.
Dañoo jël samay vidéo yóbbu ko cyber, ñu ne damay saaga Ousmane Sonko. Waa cyber ne leen lii montage la. Booy Dakar jël di ma laay fal ne Gaynde Macky dañ ko war a tëj ci kaso bi. May dund loolu. 2022 fii lañ ma ko dóor ma waa Pastef ba sama kanam gi yàqu.
Boobu laa la njëkk a xam. Ci laa defee woon vidéo boobu, aw ma sa numéro. Après ci nga ma woo. Ci réseau bi rek laa ko gisee woon jamono jooju.
Ñu jógaat ñoom patriote yëpp di live di acharné wu sama kaw, di ma saaga, dañ maa war a tëj, dañ maa war a jàpp tama parce que damay saaga Ousmane Sonko. Soko kenn amul vidéo bi may taaj Ousmane Sonko di ko saaga.
Basta.
Victimisé wu ma kenn, jooylu ma kenn, mais acharnement bi ñuy def sama kaw.
Mais ki kay woo du ko bàyyi woo, mais kiy woote mënoo téye sa téléphone bi. Oh.
Góor gu bon nag am na nag. Góor gu bon dëgg nag am na nag, barki Seydina Muhammad. Non, jigéen boo àndal ci yërmande ngeen ànd.
Léegi man fi may daanalee mooy man waa Pastef, man ñoom ñoo may def lu bon, di wax lu bon. Soko musuma taf nitu Pastef di ko saaga ndey, musul am. Lu dul bi ñu laay falee Fanta Sall barki démb, mu nekk ku dee, ñu koy saaga di ko xas. Idrissa Tall live, ma yéeg, ma ne ko visa info ku bon nga. Man xeexaluma sama bopp. Kii gaaju génn àddina ngay saaga ndeyam, mel ni que yéen doo leen ay jullit. Mais 2021 ba tey ñu asaar newu ci gaynde Macky. Jàpp leen gaynde Macky, tëj leen gaynde Macky, nañu rey gaynde Macky, nañu éliminer gaynde Macky ci ay politiciens, seen leader bu tekkiwul dara. Fen ba fay 200 millions teral leen.
Mais ñi la agressé woon Ñi la agressé woon ñoom la.
Ñi ma agressé woon Pastef la. 2022 ñu agressé ma, dóor ma ba ma nooyi.
Ay jigéen ñi la doon dóor.
Ñu ne déet ay Commencé waat 2025 di acharné waat ci kaw ci man ci ay fen. Soo ko dañoo jàpp ne dama wéet, mais wéetuma. Man gaynde laa, jàmbaar laa. Liñ ma teg, kuñ ko tegoon ci Sénégal nga daw bàyyi Macky Sall. Man amul lu ma Pastef yanul ndax Macky Sall laa bëgg. Amul lu ma Pastef deful ndax Macky Sall laa. Ku mu doonoon génn nga Sénégal wala daw nga bàyyi politique, mais du ma daw. Daw fii laay toog jàkkaarloo ak ñoom, lu ma am jël.
Bul jooy.